Didi, nga may ma rek ma rendre hommage koo xam ne maanaam ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy Alaaji Sidy Lamine Niasse, ndax ci altine bi la ñuy màggal, pa màggal di fàttaliku génn àddunaam. Mu nekk koo xam ne man mun naa bind ci moom livre, ndaxte bi may xamanteeg moom boobu daanaka xale bu ndaw laa. Mu jël ma, wóolu ma, jox ma confiance ba tey mu mën a doon li ma doon. Ndax tey li ma doon ni tey, gannaaw Yàlla ak samay wayjur, moom Alaaji Sidy Lamine la. Du ma jug ci di ko ñaanal, di ko feddali sama kóllëre ak moom, di ko rendre hommage. Len rek moom ma ci métti te méttiwu ma mooy ku mel ni El Hadji Sidy Lamine Niass génn àdduna ba ñuy wax 4 at te nguuru Sénégal jëmmalu ko ci benn édifice. Maanaam loolu lu ma métti la, ñaxtu naa ko fu nekk, wante du ma métti ndax li mu am moo ëpp doole édifice, mooy xolu sénégalais boo tijji fekk ci El Hadji Sidy Lamine Niass. Kon loolu moo ëpp ñu ne bërëb bi El Hadji Sidy Lamine Niass lañ ko tuddee wala mbedd bi El Hadji Sidy Lamine Niass lañ ko tuddee. Gis naa ñu ngi tuddee ay mbedd Macky Sall. Macky Sall ëpp ko mérite ci réew mi malgré jiite nañu 12 ans. Man gëm naa ne li fi Sidy Lamine xeex pour démocratie, moom Macky Sall sax xeex ko fi. Kon moom mi ngi wàcc te tuddeewu ko dara, te ñu jaar fu sori, man ma xam ci lu bari, te jàpp naa ne bu ko deful ki koy uute dina ko def. Kon moom mu defoon ko moo gënoon rafet. Waaw, ndax am na jëf yoo xam ne kenn mënu ko suul, te Sidy Lamine kenn mënu ko suul, te jamono dina ko fàttali ba suñuy sët, suñuy sët sëtaat, ñun ñu nekk barsaax di ko fàttali, ndax li mu fi liggéey moom mel noonu. Ci noonu laay nuyoo tey mbokk téléspectateur, di leen wax ne Jommet tàmbali na te yaakaar naa dina gën a neex incha allah.
Solo tey moom da ngeen ñëw rek andi affaire émotion daal, mais noonu la Alaaji Top andi ñu tampon bi.
Témoignage Sidi dafa am solo ndax fans club bi gis nga leen. Moom xam naa ne xam na si lu bëri. Ne boo waxee fans club dañ naan moom moo leen dooleel, moo leen ñimeel. Kon buñ ko organisé lu mel nii, président Lamine Diawo, wax dëgg Lamine Diawara, wax dëgg Yàlla muudu toog fii ñu war koo sargal, mu waxee nii, wax dëgg Yàlla def na li ko war. Kon ñu ngi koy ñaanalaat bu baax. Man moom wax dëgg Yàlla bi mu demee laa koy doog a xam dëgg dëgg. Daanaa ko gis nii, mais si beneen côté bi laa gënoon a bàyyi xel. Ndax nag Sidi bi mu fi ne dafa amoon côté boo xam ne dañ ko contrôle. Daan ko sànni xeer rek lu ñu wax ko. Am na côté boo xamante ni dañu xawoon a neutre wala ay soppe lañ, mais bi mu demee nag fi la Sénégal taxaw xam ni kii kat ku matoon na téye la. Moo tax bu ñu amatee ñu mel ni ñii, nañu xool dëgg gi nekk si ñoom, ñu téye leen rek. Bañ a bàyyi bañ dem ñu naan grand homme, grand homme, grand homme. Mais bi mu fiy nekk amutoon li mu am nii, ndax bi mu fi nekk dafa bari woon ñu ko xawoon a kii. Lu xew rek bu génnee ñu wax ne ah Sidi di nangam nangam, mais fi mu ne nii ñëpp ko nangul. Kon nag nit ki buy dund ñu di ko nangul day am solo. Ñuy gërëm fans club bi, di gërëm ñu fi bàyyi ñëpp. Yàlla gën leen a dëgëral daal.
Merci beaucoup, bien dit, c'est très important. Yaakaar naa dinañ ci ki ngeen xam ne message bi ngeen lancé, ki ko moom dina ci bàyyi xel bu baax a baax.